Yu seen njaboot tàccuwul nekki démb ndax mujj ñoo jofi. Yéenekaay gi di Source A ne Massata Somb ak Mamadou Niang dañoo desandi ci loxol yoon ginnaaw ba leen fa daal di wooloo di leen toppandi niki ñoo xamante ni amal nañu fitna jëmale ci ab soxna seen naataango député doon soxna Amy Ndiaye Gniby. Wax jàng ci kanamu dig ma ci daal di defee ni ne dana ko daal di leeral. Yéenekaay gi di Source A daal di sottandiku loolee dikkaat ci ne Massata Somb ak Mamadou Niang démb dafa mel ni amuñu aw làmmiñ wala ay nopp yuñ doon dégloo ki nga xamante ni moom moo di enquête kat bi, ne waxuñu fa dara lu dul rek ñi nga daal di ngànnaay yu ab pata pataaral, jàpp ne moo leen ci war a mën a génne. Sukkandiku tamit ci seen malaanum kiiraay mi nga xamante ne nag amul lenn lu mu leen jural ci wàllu ko ngëneel, ndax it nag xel-xelaatul ñi di ko yëkkati mukk jamono jile. Bés bi Le Jour yi ni kaay moom ma nga daal di toppandi mbirum Amadou Ba, ëllëgam lan la war a mën a doon ak ndombal tànkam yëlimaanu jawdin. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaayu groupe Media Invest gi, ginnaaw li nga xamante ni moo di wàllug motion de censure bi nga xamante ni ku jëkk politique yi dañ koy yëkkati jamono jile ngir rek nërmel nguurug Amadou Ba. Ndam nag amagun ko ci ñoom waa Yewwi Askan Wi, gaay Ousmane Sonko yi, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Wallu moom xaateegum dal nañu wone seenu ko péti du lenn nag lu dul ne ñoom seen xel daju sax ñi wote ab motion de censure. Yewwi dana ci génnam déet, laaj baa ngi sampe ci Les Échos yi ni kay ak gouvernement bi mu bëgg nërmel jaare ko ci motion de censure. Ëllëg ak jàmm lañ koy daal di càmbar ngir mu sotti ca pencum ndawi réew ma. Yoon nag bu dee toppaay député dana ci boole tamit ndawal ko jeex lii lee doon na Moussa Sow nekk ci bopp googile kuréel. Le Mandat yi ni kay moo ci xëy àddune kilifa bu Y'en a marre moo ko dal di clamé ji tala leen jotale weesu wul ne njiitu ndawi ko jeex yi doon Moussa Sow la kilifa bu Y'en a marre ne da ko song gaañ ko, yamu ca teg ci deram luy tàkk tadul fay di maanaam wàllu ko tifaar, dolli ci tamit tëkku ko ngir faat ab bakkanam. Waxi buur nag waaw la daal sant ci milem xew di Sénégal. Les Échos yi ni kay la ñu ŋàbb président Macky Sall lañ fay daal di fekk ab nataalam bu yanj lool, ak it nag liñ fi xini mi nekk lam-lame jëm ci ne dana am xememte fukk yootu ñetteelu ay ci njombaxtalu nguur gi. Journal Les Échos daal di kon jukki waxtaan wi nga xamante ne suq seq nag ak ay naataango yu nekk ca bitim réew ci journal bi di New York Times. Les Échos yi ni kaay dégtali kàddu njiitu réew mi, ma ngay xam le ni ak samp ndëndam laaj réew mi am déet, loole nag moom moo yer cëggal guyam, ci moom rek la daal di aju, nekkatu sax loo xamante ni le dañ ci ngawta ngawte wàllu ko yoon. Fa yoon ngoy ne du ko bàyyi du lenn lu dul Covid 19 bi doon mbas mi ak tolluwaayam. Bés bi Le Jour yi ni kay ne Cour des comptes ak li nga xamante siwal na ko ci ab rapport am tax na fi mu toll ni le am na ñoo xam di ko moytulee tama dana leen ëppi buum. Daa ci limaale dage bi ñuy wax Ngom Ñang, moom mi nga xamante ne nag nangu na ne alal ji ñu sàkkoon fetale ko xeex wàllu ko mbas mi dañ ko daal di tojote këppoo kees. Xaateegum ma ngay ñaan ak njéggal ngir bu ñu ko toppee dara. Yéenekaay gi di Bés bi Le Journée moom daaj bii di Ngom Ñaan nag taqal na répp kii di ministre Matar Ba ne joojale alal am na ci loo xamante ni nee na ko driix dugal ko ci ak mbaxam. Ñeneen ñam ko seddoo ko tamit doon na ñoo xamante ni la jot nañ ci lu mu gàtt-gàtt 300 millions yu tegal 13 yuñ ci daal di seddu te bokkuñ fenn foo xamante ni li moo di ci comité bi ñu tegoon ñi saytu lépp loo xamante moo jëm ci wàllu ko wopp ji doon Covid 19. Libération yéenekaay ne seen gannaaw bandang ñooñee nag ñooy ñi nga xamante ni lépp lu jëmoon ci wàllu ko mbas mi ñoo ko doon saytu ci wàllu kër docteur doon Moussa Seydi ak Daouda Ndiaye. Yéenekaay gi ne ginnaaw bi nga xamante ni rapport Cour des comptes daal nañ koy fésal, seen tur jibul fenn. Ñoom nag yéenekaay gi mi ngay xamal ne Cour des comptes ragg na seen der ak saabo ba ñu weex tàll, kenn du leen jam naa ni. Rapport Cour des comptes googee la L'Observateur xëy daal di toppandi ak it nag li nga xamante ni ma ngi koy def ci wàllu ko di doon càmbar alalu askan wi. Nekk na mbir moo xamante ni nag daanaka lépp lu mu weer ci ay mbóot rek ak càccak digg bëccëg la ndar kàmme lu kenn xalaatutoon ci réewum Sénégal. Ma nga daal di defeenu ci wax joojule moom Mimi Touré, honorable député bi yëlimaanu jawdin ji fi woon, ne nag la mu bëgg tey jële weesuwul ne ñi daal di càmbaraat taxawaayub IGE ndax am na ak cooxe lool. Bu ñu demee nag ba lépp loo xamante ni moo di wàllu ko càccak tojaange dañ koy bay bayal ci réewum Sénégal, képp ko ci sa loxo taq tamit fenn la dul mujjee. Ba mu des ñaawteef ga amoon ca diwaanu ko Mbuur ak benn Samba Sula Bali bu yor ngànnaayam doon ko tiire doon ko soqi ca kaw askan wa. Libération yi ni kay ne ginnaaw Ali Koyaté, juróom benn ci ay jege ñaalem yuy njort ne mi ngi doon lëngook ñoom di def ay ñaawteef ñi ngi ci loxol yoon. Kenn ci ñoom fekkee nañ ko ak fetal gi mu doon jëfandikoo di siif alalu askan wi. Fa mu fekk baax tamit ci diwaanu ko Thiès, moom Ali Koyaté lañ bën nañ ko, fekk nañ fa ay moto yu bari yoo xamante ni da ko daal di sàcc ba ci ay télévision. Tolluwaayu ko jamono, L'Observateur xëy na ko waxtaane bisu tey gile ak ñi nga xamante ni dañoo réer seeni mbokk ne mes na menteng ba na gini sile amuñu ci ñoom benn xibaar. Ñi bàyyi tamit ay soxna seen ginnaaw, mënuñoo donale seen alal wala bokk seen soxna ñeneen daal di leen di takk dugal leen ci néegub sëy. Ab Alde mu ngi ciy def ak ndénkaan yi ak soxna si nga xamante ne magam moo ko jëloon andi ko ci kër ga atum 2017 ba tey mi ngi daal di réer, waaye kim fi bàyyi doon soxna su jàmbare di ko muñal lool, lànk na ne mukk du tas mukk ab sëyam di sëyali keneen xaj lekk njabootam. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni yoon tëral na ci àtte, ndax ñi nga xamante ni dañoo réer bala ñoo séddale alal jin fi bàyyi ak kayit gi leen koy may, lu mu gàtt-gàtt faw ñu toog 10 at. Ay fan rek ginnaaw gi Sénégal daal di luppe ci Coupe du monde ba ci Qatar, suux saa xëy di lañ bët alal ji nga xamante ni moom lañu sàkkoon fettale ko loolu ak nañ ko daal di séddu. Yéenekaay gi ne supporters yi comme ci man di doon bis bu nekk 50 euro lan la nattaloon ngir nga di ko fa dundee, am sax ñu doon jot 80 euro. Kenn gënu caa seddu nag ñi nga xamante ni ñoom ay sëriñu maaman la ñekk seeni xar fa foofu ba faf ne fuux Coupe du monde bi jëlee ñi fa. Yéenekaay gi ne dañ leen a dëkkaloon di leen dundal ñi nekkoon ci seen ko olola jël ak almet di taal alalu askan wi ci Dowa.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.